Vaginisme dugg na ci, donte femme bi soxlam boo ko xoolee ba xool wuute na ak vaginisme, ndax du moom moo am problème, borom kër bi moo am problème. Mais dañ ko ci njàmbaas parce que thème bi yëpp ñoo bokk.
Na yaatu rek.
Mooy couple boo xam ne dañoo sëy te kenn mënu egg sa kaw moroom. Foofu la ñuy waxtaanee. Yenn saa bu dee ci ku jigéen ki dañu naan vaginisme la, bu dee ku góor ki mënuñu wax ne impuissance la vu que moom mi ngi yëg boppam, waaye egg ci ku jigéen ki la mënul.
Dëgg la.
Je pense que bu eggee ci côté boobu rek dañ koy jéem a teg ci côté xarfa fuufa fa côté xarfa fuufa. Waaye kii Bakary dafa wax lu am solo. État d'esprit da ci bokk. Am na ñoo xam ne bu ñu yeggee foofu, laataa ñu yegg ca fa ñu bëgg jëm, dañuy yëg seen bopp parce que seen tolluwaay la.
Waaw.
Seen xel lañ ci def. Loolu aussi il faut ñu am ku ci mel ni docteur Jeanne, sexologue, mu leen ci taxaw, di leen ci xelal ba ñu mën a egg fa ñu bëgg a egg faal.
Jërëjëf Mantou. Adja Absa dafa wax wax ju am solo, boo xam ni xel yi sama xel demu ci woon. Mooy waajur yu préparé seen doom ngir jamono ni mu tëddee, ñu jox ko mu fas wala ñu bind acc wala ñu jox ko mu naan pour mu mucc ci ñanko. Mantu, loolu bu ca muccee, yow waajur bi yaa xam fa nga ko denc, yaa xam fa nga ko sëf, yaa xam fa nga ko teg, yaa xam na nga ko def. Sëriñ ba bakkanam moomu ko. Mantu, xale bi dugg na ci sëy fekk waajuram faatu na. Xale bi dugg na ci sëy fekk sëriñ ba ko defoon nekkatu fa. Xale bi dugg na sëy fekk waajuram préparé woon pour toj la nga xam ne moom lañ ko waxoon. Loolu tamit dina tax loolu continuer ba góor du mën a yegg ci moom. Waaye beneen da cee nekk. Mantu, man génn naa ci télé bi, am xale bu góor bu ma wax mi di dëggal li Bakary wax. Xale bu jigéen bu góor bu dénk ni ma man sama jabar, heure bu ma demee ba nara seq ak moom damay yëg sama bopp. Ndax day heure bu commencé day commencé mel ni luy wonk. Nee na wax yooyu muy wax moo tax man may yëg sama bopp. Ma ne ko heure man, mu ne ma heure bu may sëy rek, bu ma demee ba yëg ba yegg ci moom rek, nee na dafa am ay wax yu muy wax mel ni luy wonk. Yooyu tax ma ne ko da ngay jël sa loxo taf gémmiñ gi yegg ci moom. Wallaay bi mu ko defee, bi mu ko essayé, comprendre nga, ma ne ko bu fa xaar wax ja. Bi mu ko defee après woo na ma téléphone, ma ne ko dafa am yoo xam ni gis nga wàllu sëy calcul la. Wàllu sëy naxante la. Ngeen baal ñu de, wàllu sëy gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu masaan di jàngale, la muy jàngale da koy jàngale ci mimbar bi. La muy jàngale da koy jàngale ci mimbar bi. Laxdar yu téere bu ndaw la, mais boo ko dee jàngal parfois sax yow miy jàngal sax, boo ko dee jàngal ku ko nit koo xam da ngaa am kersa sax, am na noo xam ne doo ko jàngalee. Moo tax am na yoo xam ne wallahi xale yi am na communication bu manqué ci seeni waajur yi.
Dëgg la.
Ci émission yu mel nii wallahi ci la ñuy profité di xam dara. Bu leen émission bi xamuloon dara, fañ koy xamee du baax.
Du doon jàmm.
88 628 89 Expérience yi na jolle ñu ko dund aussi.
Du doon jàmm.
wax ñu jaar.
Merci beaucoup. Waaleykum salaam.
Aleykum salaam.
Jaar naa leen.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Na ngeen ni jàmm.
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Jaar naa.
Alhamdulilah.
Sen TV.
Yaa ngi en direct sëñ bi.
Waaw, man dama laajte oustaz bi.
Oustaz.
Oustaz Mohamed Mbaye xaw ma.
Oustaz Mohamed, waaw.
Waaw, dama nga laajte ndax jigéen bu def léttee mees ndax mën na julli wala mën na julli, ndaxte damay gis jigéen yoo xam ne dañuy def mees di julli.
Waaw, bu subaa incha allah dinañ ko jéem a laaj, suba lay ñëw incha allah. Dégg nga sëñ bi? Dégg nga, kontaan naa ci yow. Man nag perruque laa teg, dama koy teggi jàpp, dégg nga.
Yaa ngi dégg. Gis nga dafa am jàngal goo xam ne boo ko jàngalul sa doom fi mu ko war a jàngee, fa mu koy jàngee yow ëllëg du la neex.
Du la neex.
Fa mu koy jàng ëllëg du benn mère bu baax daf ne ma boo leen tàmbalee damay woo sama njaboot, ni leen kaay leen ñu seetaan, ndax yéen a ngi ci jamono yu vacances. Pour am na loo xam ne xëy na moom mënu ko koo wax, waaye mën na koo dégg ci télé bi.
Dëgg la.
Gis nga wàllum sëy affaire technique la, affaire xalaat la, du affaire doole, du affaire defante.
Moo tax aussi di ci éduquer sa doom. Des fois dafa am solo.
Dafa am solo.
Parce que ñun jigéen ñi aussi dafa am benn gap boo xam ne dafa dox suñu diggante ak suñu doom yi.
Très bien.
Da ngay am sa doom faal nga traumatiser ko, tiital ko. Góor bu la jegee lii moo lay dal. Góor bu la jegee day am métit, day def lii, day def laa, ba mu ragal góor.
Waaw kay.
Su amee borom kër nag nga war dalal xelam ne ko nii ak nii ngay procéder, nga maye muur mu sëy nga bàyyi.
Nga bàyyi.
Bàyyi ko ak ay moroomam.
Waaw.
Ay xale ni moom.
Ni moom ñu wax ak moom.
Dégg ko ñu naan laan mag bu am 40 ans ba ta sëy xale bu am 15 ans.
Ah.
Ndax.
Ndax soo amee problème moom, xale 15 ans yi ñoo ñëw di régler sëy ba.
Ñoo koy ñëw di ko régler.
Ñooy régler sa problème.
Loolu nag ay moroom nag ñooy ñëw di wax ak moom, te xale yooyu peut-être amuñu expérience ci wàllu sëy.
Déedéet.
Donc éducation ci wàllu sexualité dafa war a nekk loo xam ne logique la diggante ñun ak suñuy doom yu jigéen.
Très bien.
Ñun ak suñuy doom yu góor sax des fois bu ko jaree
Yu góor yu góor yu góor yu góor dañuy waxtaan.
Mais loolu dafa demoon njaga ba nga xamante ni ci boo daan boo ëmbaan sa taaw bu njëkk, nga xam ne da ngay am say yaay du ñu jàng wala dara, ñoom ci li ñu xam rek lañ lay continuer. Da nga daan toog gis ndox, poche d'eau bi romb, dañ lay wax da ngay tonq yi, da ngay toog ba ndox bi jeex tàkk nga soog a dem hôpital. Alors que ndox boobu moo doon dundal doom yi. Ñu bari seen taaw noonu lañ ko doon ñàkkee. Dañ la daan tiital, yow mi ëmb nekk xale, dañ lay wax ni la mat moom nangam ak sàngam dafa metti, tant que tibboo suuf bu wow bi di ko bës ba muy génne ndox, xamal ni matooguloo.
Waaw, wallaay wallaay wallaay.
Bu ko defee mu traumatisé la.
Waaw.
Man daloon na ma, dama daan dem.
Nga xam ne lu metti bi metti, da nga naan des na.
Da nga daan des na. Dañ la ko doon def préparé la, mais daf la daan traumatisé.
Wallahi.
Da nga daan dem tibb suuf bi, bés bàyyi suuf bi tuuru, nga ne donc lii de moo ciy topp.
Waaw.
Bu ko defee ay tension di ci jóge, ngay am ay HTA, di def ay éclampsie ak yooyu, fekk tiit bi nga doon tiit ba sa tension di yéeg moo koy indi. Communication bi dafa xaw a des, parce que nit ki lu mu xamul tamit mënu ci communiquer. Mënu ci communiquer. Xale bi toog xamul nan la jëkkëram di def ba yegg ci moom, xëy na rus na dem cokk ak yaayam.
C'est vrai, c'est vrai.
Rawatina nag papa, foofu moom c'est mort. Parce que góor ñi la ñu gën a amanteel kersa. Mais rus na dem ci yaayam toog naan ko man boobu ba léegi sama jëkkër àggul ci man. Te xëy na tamit mi ngi dund loolu mu metti, mais mantulaay yaayam, bu dee yaayam mi ngi dund, xoolal mentalité am. Bu fekkee yaayam ba ñu takkee doom ba tey ñu takk ko gisul sër.
Est-ce que cherché na à savoir doomam lu ko dal?
Waaw kay, xëy na ma nga toog ci ruqam moom tam di lamante wu di am lu ko naqari ni sama doom daf maa wor, bett na ma, amul ndaw te rus ko koo laaj.
Te rus ko laaj.
Waaw.
Looloo warul.
Yàlla bu yaay ji nekk ak ay wujjam wala ay bàjjanu xale bi di ko ko laaj wala leneen ak leneen, mu kersawu, xëy na mi ngi.
Looloo warul.